Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi, di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci Senevision te bu leen di fàttee bës cloche de notification bi, ndax moo leen di mën di signaler bépp vidéo bu ñu dugal ngir ngeen mën di topp suñu programme. Mbokk yi, jéye daal di am ci diwaan bu Touba alxames 9 fan ci weeru septembre atum 2021 ji ñu nekk, ci bi 21 heures di jottu, ci route bi nga xam ne moo jógee ancien garage Dakar bi jëm Mbàkke. Benn 406 bu doon daw ay xel yu bari moo fa daal di mbëkk benn daam bu doon jéggi tali bi, maanaam jenn jigéen joo xam ne da doon jéggi tali bi, 406 bi daal di koy mbëkk ba mu mujjee wuy ji boroomam fa saase. Muy lu metti loo xam ne bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci ay témoins ñoo xam ne bi jëyee ji di am ci seen kanam la, ñi ngi xam ne kat soxna si da doon jéggi tali bi, am na keneen sax ku mu àndaloon, waaye bi muy waaj a jeexal ci la 406 bi ñëw di njëkkante ak moom, di daw xel yu bare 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 bari. Bi mu ko daal di mbëkkee nag, dafa dal ci pare-brise bi, ba pare-brise bi sax moom ngeen di jàkkaarloo nii, ba pare-brise bi jamono ji dafa daal di tocc. Daam bi nag sur le coup la daal di ñàkk bakkanam. Ki mu àndaloon moom dafa daal di tiit ba daw. Borom 406 bi de, bi mu defee jëye ji, dafa daal di daw ba ci ginnaaw station Total bi, foofu la daal di làq oto bi, daal di abbu mboy gi. Ba jamono ji kenn tegugu ko ay gët. Néewub ki nga xam ne mooy soxna si ñàkk bakkanam, jamono ji daal dinañu koy évacuer ci morgue hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Muy lu doy waar lu ñu nemmeeku ci Touba, benn l'accident boo xam ne moo fi daal di am. Seen soxna soo xam ne da doon jéggi tali bi, ci bi 21 heures di jottu ci la ko 406 bi daal di mbëkk. Borom 406 bii de, wax nañ ne lim doon daw dafa bari lool, doon njëkkanteeg soxna si, ci la ko daal di mbëkk. Soxna si dal ci pare-brise bi, mu daal di koy diri ci kaw tali bi, ci la soxna si daal di ñàkk bakkanam. Ginnaaw bi nag de, borom 406 bi ci la daal di daw ba ci ginnaaw station Total bi, fi la daal di làq oto bi, daal di àbb mboy gi. Ba jamono ji kenn tegagu ko ay gët. Bi la tali de, saa su nekk ñi ngi fi nemmeeku jéye ju ni mel, ndax oto yi liñ fiy daw dafa bari lool, te nit ñi saa su nekk ñi ngi traversé tali bi. Kon nag ñi ngi ñaax sëfoor si ñu gën a daw ndànk, surtout jamonoy màggalug Tuubaa gi nga xam ne ci la ñu nekk, te kenn ku nekk xam ne ne nit ñi dañuy bari ci dëkk bi lool.